شهر رمضان الذي.
Naafila bis bi guddi 12 ga, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha qul huwallahu ahad juróom benn yoon, dees na ko wutal ca àjjana 8000 soxna, te dees na ko boole ca na dëkkaale woon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te it te dana mel ni ku jàng Tawreet ak injiil ak sabuur ak furxaan, mooy alquraanu karim. Te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp balaa moo jóge, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ne duusu géej gi. Dees na ko bindal tiyaabay jaamu Yàlla 70 at, mel na it 70 at, mel na it ku goreel 1000 jaam. Te bu bisu penc ba dees na ko rambuloo lu ko soob ca ña naroon a dem ca sawara, te dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.